Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci lu jamono soxla, muy fàggu lu lew. Bokk yi, lislaam fa nit di yóbbu ñoru ko, fa mu koy jële moo ko ñor. Fa nit di yóbbu ak lu mu fa mën a yóbbu ñorut lislaam, waaye fa mu koy jële moo ko ñor. Fa mu koy jële ca lay xool ba xam lu muy nangu la, waaw wala déet. Su fekkee jële na ko fa mu ko war a jële, su boobaa yam cay xoolaat mooy gàkk ya koy gàkkal, ndax ànd na ak njistal, ndax ànd na ak aaw. Aaw mooy bëgg ku la nawal sa jëf, wala yow ci sa bopp ngay naw sa jëf. Yàlla nu ci Yàlla musal. Suñu Borom subhanahu wa taala mi ñu fi indi ngir nu jaamu ko, moo nu joxañ sallallahu alayhi wa sallama ci lu ñuy dugg rek ñu xam fañ cay tàmbale ak fañ cay yem. Suñu Borom moo nu wax ci Alxuraan, jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla mii yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind suuf si, tasaara ci wala yaatal ci lim ci yaatal ngir yéen. Kenn ku nekk bu xëyee na dem wuuti, dajeeg dogalu Yàlla, mu jox ko lam koy jox su fekkee lu mu war a wut la. Huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Suñu Boroom mi ngi dendale wuuti faggu lu lew, dendale ne ko ci Alxuraan ak jihaad fi sabilillah. Kon wuuti faggu lu lew lu am solo la ci ab jullit, lu am maanaa la. Ku jihaad jañ daan wax rawit mën na cee jihaad, bañ di dajale rek yor ab radu mel ni ku ay gëtam neexut, lu ne mu rocc ko andi ko, waaye nay xool fa muy teg loxoom ak la muy tànn. Bu ñu demee ci Alxuraan dañ ci fekk wa axaruna yadribuuna fi l ard yabtaxuuna min fadlillah, mooy ñi faggulu, ñiy wuti di faggulu lew. Wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, ñii dañuy fare fii, ñii di féete fee. Ndax kat li tax faggulu lew am solo lool, jullit yi mas nañoo soxla soxla soo xam ne mënuñu koo ñàkk, mooy ku leen takkal ab xare te kenn yuru dara. Ca la Seydina Ousmane laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di soxla, mu wax ko ko, mu daldi koy def fa saasa. Moo tax sëñ bu mag bi ne yonent bi fanaan na guddig lëm di ko ñaanal Yàlla. Waxoon na ba ne sax bis ni ki tey Ousmane dara toppatu ko. Moom la sëñ bi di ko kañ naan bu ëllëgee Yàlla dana ko digal mu romb mbooloo mu bari moo xam ne sawara yayoon na leen. Kon bokk fàggu lu lew di ko yóbbu fa nga koy yóbbu mooy li ñor lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li muy jël di ko def ci biiram tey ñaan Yàlla mu rees ak jàmm mu jaamoo ko Yàlla, la ca gën mooy loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom, lu lew daal la. Dal di joxe misaal ci yonent bu ñuy wax si Daawuda alayhi salaam, nee na moom daawee su ko jox muy jël, waaye lu mas a jëfandikoo rek moo ko liggéey ci loxoom. Loola nag yëmut ci soññe gi, yëmut ci wala kañ rek Seydina Daawuda alayhi salaam, waaye daf cay joxe misaal ne kenn ku ci nekk daa war di kaññe, waaye wurtu toog rek di nekk. Bokk yi, faggulu lew dana jural nit yenti yëf. Bu njëkk ba mooy dana musal diineem, dana am loom jàpp ba mën a sàmm diineem. Sàmm diine nag mooy sàmm ngor. Ka doon jébbalu ki sëñ bu mag bi, ku nekk wax moom ba muy wax daf ne jox naa la lépp ba mu des sama ngor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko moom laay sàmmee sama diggante ak yow. Saa bu ma naree dëpp sama ngor ne ma yaa ne woon nangam.
Dana ko sàmmal diineem ba kenn du ko mën a dogale ci da nga def lu lislaam di tere. Waaye dana sàmm ab deram ba kenn du ko joxoñ ci lee mu yor moomu ko wala fu mu ko jële, laaj yu dul jeex. Dana ko musalit ci du rusa jàkkaarloo ak nit ñi di leen xool. Waaye dana ko musalit fu ko nit ñi tegoon day dolli ko, waaye du wàññi ko mukk. Bokk yi, ana ku diineem am gàkk-gàkk? Mooy koo xam ne saa bu lëf ne këtt na jonn rek, mën naa wax loo xam ne dañ koy topp di ca topp diine jëpp, te yoonu diine ji nekku ci, waaye moom moo tax ñu koy toppee diine. Waaye nus lu der bu ñoŋ di jariñ it mooy da ngay mucc, muccaale ñu bari, ndax léeg-léeg ñuy joxoñ koo xam ne joxoñ ba du yem ci moom dong, waaye day law ba kum nuróol noo mel wala looy def rek ñu ne ca la bokk, te man Yàlla xam ne mën naa am bokku ca. Moo tax kenn ci gaa yu jëkk yi nee na woon nit dana def bàkkaar boo xam ne mën na koo tuub, Yàlla jéggal ko, waaye la gën a gaaw ci jóge ca bàkkaar ba te du ca delluwaat mooy mu wuti ba mu fexe ba am ci lu mu jàpp tam doon lu lew. Su boobaa kenn dutu ko mën a jox alal ju daganut, kenn du ko mën a def loolu daganut ba ca bam cay amee alal. Faggu lu lew nag, jëfandikoo ko, jaamoo ko Yàlla, suñu Boroom santoon na ko bu yàgg ñam daan yónni ci nit ñi. Daana leen wax ne yéen ñii fexe leen ba li ngeen di lekk lew. Moo tax saa boo nee Yàlla rek mu ne yaa rab, mu ne yaa abd. Dellu wax jullit ne leen dee leen fexe bay lekk lu lew te di ko sant Yàlla. Di ko sant Yàlla mooy di ko jaamoo Yàlla rek, fekk lekk lu lew. Seydina Omar ibn Xataab joxe na ci misaal mu leer. Mbokk yi, ña àndoon ak yonent bi amuñu benn gàkk. Dañoo tàmbalee woon ci yonent bi yam ci moom kepp, te lu ñu xamuti ñu laaj ko ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax dem leen maa ngi ñëw, waaye daan ay ci la ñu dem. Seydina Omar ibn Xataab masis na koo yët coow coow loo xam ne na mu war a mel la mel. Ba mu ca jëfandikoo mu ne ka ko andi woon foo ko jële? Mu naa wax dëgg Yàlla nag du sama battu gàtt. Génn gëléem gu ne ci dëkk bi goo xam ne boroom da koo saraxe ne ku bëgg na rat. Gis naa mu ñëw ci fa ñuy wute ndox di junj mel ne daa bëgg ndox. Jamono ba ma koy rootal muy naan nag di ko wëgg, ca laa ko ratte woyal ko yët la ci. Nu mu def ca mbooloo ma, daa dem fee looju ba soow ma jeex takk, jeex takk. Mu ne ko fi nga ko jëlee moomoo ko, moo tax duma ko bàyyi muy rek sama yaram. Am na soxna su baax soo xam ne jàkkaarloo na ak boroom këram, wuute na ak soxna yi nga xam ne dañuy tàllal rek ñu di ca teg seen yoon ci fu ko boroom jële ak mooy kan. Dane boroom këram ca digg ëtt bañ doon ndéegoo: diw, gis naa ne fan yii reer yu baax nga fi indi ak ndéegoo yu baax, te ñun xam nañ sa liggéey. Ragalal Yàlla ci nun bala ñoo layoo yow ëllëg. Ñun kat mën nañoo muñ ab xiif nañ ko daan muñe ba nga tàmbalee ko te am dara, waaye sawaraw ëllëg ma mënuñ caa muñ dara. Moo tax gaa yu jëkk ya nga xam ne moom dañ daan xool di settantal, ku ci mas na yaa rab rek mun a yaa abd. Soo déggee ci jamono ñaan ndax ñaan daa nangootul léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na ko. Da nga gis waajoo xam ne ji day saalaña saalañ, yem sol tilim lool. Te kat loolu dañ ciy nax aw nit suñ jamono. Defe nañ ne ku mel ne ku dëddu adduna rek lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko. Déedéet. Nee na da nga gis góor goo waajoo xam ne day sëqal bopp ba ba mu saalaña saalañ, mu fundooñ lool, du sol lu set, du dëkk fu set. Waaye nag day dëkke tàllal ay loxoom ndax dañ koy yaakaar ci ñaan. Mu naan yaa rab, yaa rab, Yàlla na tekk. Dégg na ko de, waaye la ko ko teg mooy la muy lekk jagut, la muy sol jagut, la muy dunde dara jagu ca. Kooku mënta am connexion.
Mi ngi mel ne ku yor téléphone bu kese boo xam ne amut piis, day gis ñuy woote, mu bëgg a woote na ñoom, waaye amut piis, te bu amee piis te amul lu mu woote it du mën a woote. Moo tax Xasanul Basri yi nee na taqwallahi ma nga fam nekkoon ca ñam nekkoon, li feek du fa jóge, li feek demuñ sax ba bàyyi yu dagan yi, bàyyi yu dagan yi di ca moy, di ko moytoo yu xaraam yi. Ku ne duutu lekk nangam te Yàlla daganal ko ba nit ñi kenn duutu ko ko yët, mën naa mucc ci di ko yët loo xam ne lu mel ne la dagan la te fekk fañ ko jële jagut. Abu Darda nee na ragal Yàlla nag léeg-léeg ñu foogee ko foo xam ne nekku fa. Nee na ragal Yàlla fa mu nekk mooy koo xam ne kii lu toll ne fépp suuf sax xeebu ko ci jëfandikoo ko wala mu di ko jël te xamut fa mu bàyyi ko, ba sax àgg ci Yàlla daganaloon daf koy tere boppam ndax moytoo ko yi nga xam ne daa xaraam. Su ma jëlee misaal xar, bëy, gëléem, Yàlla tudd na ko ci Alxuraan ne mënees na koo jëfandikoo, waaye am nañu dem ba tere ko seen bopp ndax mënees naa xëy xëy indi leen ci lim boo xam ne bii ñu ko indi xamuñu fi ñu bàyyi ko, xamuñu fi ñu ko jëlee. Su leen wóoree nag moom du ci jëfandikoo lenn, dana mucc ci jëfandikoo ca boo xam ni bii fa mu jógee jagut. Kon boog nii nit di raxasoo bala moo jëfandiku, wala mu dem barab ba dikk bala moo jox kenn loxo mu raxasu, comme niñ ko fi doon diglee ay at, loolu lislaam da leen ci jiitu bu yàgg. Lislaam nee na balaa nit kiy génn bay jaxasoo gi sax, bu yeewoo rek fa mu doon nelawee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, bala moo dugal ay yoxoom ci gémmiñam na dem raxasu ba set wicc, ndax nee na xamut fu loxo ba fanaan. Kon lu ci nekk bu ci nit di dugal ay yoxo lum néew néew na seetlu kem kattanam ba xam ne bu ko ca jooyee doo ko ci gémmiñam, bu reesee bu jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba xiir na ci nuy fàggulu lew saa su nekk. Ma fàttaliwaat ko, lislaam amul soxla ci ki koy yët lu bari ñu di ko tudd mu ne gàññi. Lam am soxla mooy kooka fu mu ko jëlee ak ba mu koy fàggu ci lan la ko fàggu. Sëñ bu mag bi joxe na ci misaal mu gàtt, nee na lépp loo xam ne bañ koy fàggu faat nañ ca waxtu, buñ ko ko yët, suñ ko ko yëtee it bu fi bàyyi ko buñ ko boole ci lim moom, moomu ko, soxlawu ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.